Almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santal Yàlla bu baax ci fekk gi mu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex ñu bañatee dog. Xëy na koor gi ak yitt yi nga xam ne moo topp ci koor gi rek moo sabab ñu gëj ko def, waaye jotaay la boo xam ne moom am naa ci yitte lool tem ñor ma lool itam. Ginnaaw loolu itam, bala noo dugg ci waxtaan wi, am na yu bare bari yoo xam ne bëggoon naa cee taxaw ci naka lañ ci doxee. Aw murit bu ne léeg-léeg yi xew ci yoon wi dana koy jaaxal, surtout jamono ji nga xam ne bari na yoo xam ne day xew ci yoon wi te di metti murit bu ne. Yooyee nag am na ñoo xam ne moom dafa warteef la ci ñoom ñu taxaw ci dindi ko, te loolu mooy ñi nga xam ne ñoo jiite yoon wi. Waaye sunu classe bi nga xam ne moom ay murit simple lañ yoo xam ne yow yi jiite woo ci dara, sa warteef ci yooyu, loolu yaakaar naa kenn ku ne war na ko xam. Man li ma yaakaar ne moom la kenn ku ne war a def, la ci jiitu mooy yooyu xew yëpp yow boo ko mënee bañ a xam, yaakaar naa moo gën. Boo ko mënta ñàkk a xam nag, loo ci xam nga bañ ko tasaare, loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy nga bañ cee nekk di wax ak a coow, mu bañ laa occupé, bañ a nekk ci sa xel. Maa gis sëñ Abdourahmane ci am na yu fi xewoon yoo xam ni ba ma fa demee di ci waxtaan ak moom, la ma njëkk a wax mooy loolu de man dégluwuma ko ndax damay bañ mu des sama xel. Daa am yoo xam ne des gi mu des sa xel nii ak dégg gi nga koy dégg da li naqari lool, metti la te doo ci mën dara, te yow mënoo ko saafara. Te naqar yooyu bu baree ci yow mën na laa jural sax jëmmi sa pas-pas ci yoon wi xaw a woyof. Moo tax loolu moom li ci jiitu mooy loo ci dégg mu bañ koo jéem a xam, boo ko xamee itam bañ koo jéem a tasaare. Soo demee nag ba mu tasaaroo ba ñëpp wax ko, loo mën a gàttal woyofal wax ji nga ciy wax ak occupé gi nga ci occupé wu nga def ko. Ñetteel ba nag mooy borom Daaru Muxti dafa am taxawaay boo xam ne da koo taxaw, boo xam ne gis naa ne royuwaay la ci képp koo xam ni maanaam xam nga yoon wi moom li ci ne mooy yoon wi moom leer na moom, ndax Sëñ Tuubaa bind na lépp moom, sëriñ moom Yàlla da ko defal tawfeex, léppam da ko bind. Maanaam ñi ci biir yoon wi léeg-léeg ñooy jaxase wala ñu dëng wala ñu jàtt, waaye jëmmi yoon wa moom dara du ca taq moom, ma nga fa mu nekkoon moom naka jëkk, te dara du ca juddu itam. Waaw, bu murid yëpp àndoon di yàq itam du tax mu yàq dara ci jëmmi la nga xam ne mooy yoonoo moom. Yoonoo moom du jege ne sax Sëñ Tuubaa ko sos, Sëñ Tuubaa da ko yeesalaat. Yoonu Yàlla la woo xam ne mi ngi fi woon bi nit ñi nekkee ci kaw suuf, ci la Yàlla def waxtu wu ne mu leen di yabalal koo xam day ñëw jàngal leen njubug suñu borom gi tabaaraka wa taala. Njub googee nag mooy lislaam. Yonente yépp loolu lañ doon woote jëm. Loolee nag yonente bu mas a ñëw bu fi jógee diir bu néew seytaane dugal ci loxoom, waaw, yàq ca, dugal ci pas-pas yu ca bokkul, ba ñenn ñi dootuñu, ba mujj sax dooñu xamante lan mooy la yonente boobee doon woote. Yàlla yónni keneen ba ki ci mujj mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom it ginnaawam yonente du ñëwaat, waaye am na ñoo xam dañuy yeesal diine, ndax yonente bi ginnaawam gis ngeen diir bu néew, maanaam Seydina Abubakar ak la ko def, ndax yonente bi dafay jóge rek ay giir yu bare bari gënandoo ci lislaam. Waaw, ndax arab yi niñ doon duggee ci mbir du daawut baax daal, ñoom dañ daa bokk ci famille rek. Ci man ci misaal nga ne man ci waa Njóobeen yi laa bokk, wala man ci waa Mbàkke laa bokk, lu am foo waa Mbàkke jëm rek ma jëm fa. Li waa ji wax ne wa ma ana illa min xusayata in xawat xawaytu wa in tarsut xusayatu arsudi, yaakaar naa noonu la ko waxe, mooy man ci giir gi laa bokk, banu xusaya. Léegi ñoom buñ jubee ma jub, buñ dëngee ma dëng.
Nga xam ne amoo looy tànnal sa bopp. Xam pas-pas boobu nag baaxul. Mooy yow say famille ñoo dugg ci lislaam rek naa dugg ne dugg nañ, bu ñuy génn famille bi yëpp ay génn na. Noonu moo tax ginnaaw yonent bi xam nga ñu bari génn ci lislaam, ci ñenn ñi bañ a joxe asaka, ay Seydina Abubakar xeex ak ñoom ba ñenn ñi del si, am ñoo xam ne jotu ñoo del si. Kon li ma bëgg wax mooy seytaan yàgg naa jëf-jëfam. Seydina Omar bi mu toogee itam gis nga jafe-jafe yi am ak ba nga xam ne ni nañ ko faate moom ci moom nañ ko faat, maanaam ñetti xulafaa yi lislaam am boo seetee ñetti yëpp dañ leen a faat. Loolu nag la amoon ca Seydina Muhammad am ci mooy am ci Sëñ Tuubaa mi rek. Sëñ Tuubaa moom lam doon jàngale leer na nañ, waaye seytaane mooy noonam bi gën a rëy, mooy noonam bi gën a rëy. Sëñ Tuubaa jotaay yi mujj def te def ko Seex si bokk na ci lam ca wax mooy na ngeen xam ne góor mag la ko def lañ wax. Na ngeen xam ne sëñ Seex Saar ci kasetam yooyu nettali na ko, wax na ne na ngeen xam ne tënk ba tënkiku na. Waaw, loolu la wax. Mbind mi itam boo seetee wax na ci ba tàyyi di moytuloo nit ñi seytaane, wax ne bu leen wóolu mukk pexem seytaane, ndax seytaane am na dénkaane boo xam ne fi mu ko tàmbalee mooy laa tuxaalifu shariata al mutahara maa ma tayassara min al xaq al munawwar, yaakaar noonu la ko waxe. Waaye dénkaane boobu ci mujj ga dafa wax ne li tax ma leen koy dénk, bu ngeen doxee tuut da ngeen yëg li tax ma leen ne ngeen ngooy ci sariya te boole ci xaqiqa. Xaqiqa mooy qasdu wajhillahi, loolu la Sëñ Tuubaa mooy sa xol Yàlla kese tax lay jëf, nga jublu ci Yàlla ci lépp, xam ne Yàlla itam mooy doxal lépp. Loolu da nga koy jàpp ci sa xol, waaye li say cër di jëf moom lépp na tënku ci sariya. Loolu Sëñ bi wax, dafa wax ne usjun jawaarihaka fi sariati, yaakaar naa na ko waxe, wasjun qalbaka fil xaqiqati. Xaqiqa na sëñ bi teg ko ci mooy qasdu wajhillaahi tabaraka wa taala inda al imtithaali wa inda al ijtinaab, mooy say cër moom nañuy nekk ci sariya di ko jëfee seen sa kem kàttan, sa xol na nga tëj ko ci kasob xaqiqa tey jublu Yàlla rek na tax, looy bàyyi na Yàlla rek tax. Xaqiqa boobu nag fi ne tey gis nga dañ koy firi ba dugal ci yoo xam ne bokku ci. Kon nag man daal li ma gis mooy taxawaay boobu dafa am borom Darou Mouhty taxawaay bu mu taxaw boo xam ni ca jamonoom sax bari nañu ko ciy wax, waaye man gis naa loolu dong moo mën a musal am murit. Te ñaari mbir la, benn bi mooy bi ñu gisee weer woowee ñu gisoon ca ci njaareem, te sëñ bi ne weeru seytaane la. Sëñ Abdou Xudoos moom fa la ko fekk, sama waajur ak sëñ Modou Gueye, sëñ Modou Gueye ma nettali ne dem nañ fa ñoom ñaar doon ko siyaar, mu nettali leen ko ne booba njaareem la ko fekk. Sëñ bi wax ne ku gisoon weer wi na nga dem na maanaam selmu ji, yaakaar naa man nga xam ne keroog wóoruñu. Bi mu xëyee nag daa ñëw fekk sëñ bi borom daal moo Touba ba ma nga Touba muy sanc boobu ñu ko doon sanc ci kër sëñ Soxna bëgg, yaakaar naa foofu la ko fekk. Sëñ Abdou Xudoos nee na ba mu ñëwee nettali borom daal moo ne ko démb de sëñ bi dañoo gis weer ba, waaye moom maanaam wóoru te daa diggal ña fa nekkoon ñëpp ne leen ñu bañ a woor ndax weeru seytaan la. Waaye borom Darou Mouhty da ko wax ne nun gis nañ weer te nekkulu fa sëñ ba, maanaam moom sëñ bee ko jàngaloon ne ko boo gisee weer wooral, la ko sëñ bi jàngaloon rek moom ca la kon ne maanaam ginnaaw nekkul fi sëñ bokkul ci ñi sëñ bi digal ne leen yéen woori leen, moom nekkul ci àtte boobee, moom la ko sëñ bi njëkkoon a jàngal rek. Te loolu sëñ bi wax na ko ba tey, xudu maa taarifuuna, wasiya bi mu def njëkk muy dem ci géej gi, wax na ne dee leen jëf li ngeen xam te li ngeen xamut ngeen moytu ko, maanaam la ngeen xamoon mu wér ci sariya loolu moom bu leen ko kenn tee def, dee leen ci ne. Loolee wax na ne sëñ bi ba mu ko déggee da ko caa naw lool, sant ko ci ne ko yow bu ñëpp defoon yow du ma sonn, dégg naa loolu ko wax. Beneen taxawaay bi mooy bi fi sëñ bi jógee, xam ngeen ne yu bari xew na yoo xam ne am na ci yoo xam ne li sëñ Moussa wax làmmiñ du ko laal, ndax say tubaab yi ñoo doon xeex yoon bi ci nekku sëñ bi ñu ngi ko doon xeex, waaye bi sëñ bi jógee dañoo ko ne ba léegi si ñoo ñu ngi koy seen kem kàttan ñu ngi koy def ci yàq dégg nga am yoonu sëriñ bi. Borom Darou Mouhty nag dañuy wax ne ginnaaw bi dafa am booba yu xew, xëy na moom doxewu ca na ca ñu bari doxe. Am na ku ñëw ci moom di ko xamal ne ko nangam day wax nañ ne ku ko defut doo gisee ak sëñ bi ëllëg yowmal xiyaam. Waaye borom Darou Mouhty da leen wax ne Moom de ku gisewut ak moom dañ fay la sa jëfit mu baax. Maanaam man li ma ci jànge mooy ginnaaw dundam gépp da ko liggéeyal sëñ bi, su fekkee loolee amulu ko njëriñ ngir yu bees yi ñu sosaat ginnaaw bi yooyu ko ñàkk. Kon li maanaam diir ba mu nekk sëñ bi lépp loolu xewutoon c'est quoi maanaam yi nga xam ne moo xew ñu sos ko ginnaaw sëñ bi yooyu, maanaam la sëñ ba doon digle nekkoon ca da ko gën a wóor. Suñ murit yëpp àndee naan la nii moo dig taalibe nangam lii boo ko deful bokkoo ci yoon yooyu yëpp itam xamal ne la sëñ ba nekkoon moom moo gën a wóor moom. Waaw, te mbir yi itam li ci am mooy léeg-léeg seytaane moom day dugal loxoom ci mbir yi. Seytaane mooy noonu Sëñ Tuubaa bi gën a rëy, mooy sun noon it bi gën a rëy, loolu la ñu suñu borom wax. Kon loolu daal mooy taxawaay bi. Te itam gis naa itam am fulla itam ci li nga ne rek mu wër nga nekk ci daal, te bañ caa xalaat kenn, bañ caa xool dara. Bu àdduna sépp gi maanaam nekkoon ci leneen, yow li la wóor ne moo wér nga nekk ci. Yii xew nag moo xam ne ab taalibe ko def moom faaw mu naqari la, nga naqarlu ko te Yàlla rek tax. Waaw, bu dee ab sëriñ ko def it moom it noonu nga naqarlu ko te Yàlla rek tax. Sëñ Xalil gama gis ba itam yooyu mu wax da ci wax lu am solo, da wax ne boobu ci sëriñ si la wax ne ku ma ci gis nga aw ca yoonu sëñ ba, ma jël la def ni sëñ bi jox la xol ba, ku ma gis nga aw feneen ma def la am mbokk taalibe te am nag ful la. Loolu am solo la, mooy sëriñ si itam noonu rek koo ci gis mu wóor la ma nga ca yoon wa sëñ ba nekkoon moom nga fonk ko ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek. Koo ci gis mu jaar feneen nga def ko mbokk taalibe rek te am ful la nag ca yow la nga ne xam ne ñoom moomuñu yoon wi, maanaam Sëñ Tuubaa itam Yàllaa ko yebaloon mu doon dundalaat yoon wi rek, waaye yoon wi yoonu Yàlla, yoonu Yàlla woo xam ni moom Yàlla kese moom les ci dàkk. Waaw, du loo xam ni itam da ngay mer di dem ci weneen yoon wala loolu it boo ko defee da ngay ñàkk, ndax Sëñ Tuubaa mooy ki Yàlla mujj a waajal ngir mu xeetali jamono ci teg leen ci yoon wi nga xam ne moo gën a leer. Loolu amul beneen yoon woo koy mën a wooteel. Li ngay def rek mooy am sa fullay bopp ci xam ne Sëñ Tuubaa moom maanaam jëmm la joo xam ni ñëpp la fi nekkal te ñenn moomuñu ko itam. Maa adduna sépp ñoo taxoon Yàlla indi ko fi. Xëy na Sénégal ko bëgg ak ci biir Sénégal it léeg-léeg ñu sant Mbàkke bëgg ko mooma, waaye ñëpp ko moom, adduna sépp ko bokk. Waaw, loolu daal mooy kii bi. Bu ko defee itam gis nañ léeg-léeg murid yi day am loo xam ne la leen di neex itam, gis naa itam li wër daal moo am solo, bañ a topp rek sa bànneex. Am na yi ñu lay waxal ni ci sëñ bi da ca bari yoo xam ne masalan wérut, donte neex na ci dégg ni te wérut, loolu it jërut déglu. Maanaam li wérut moom amul solo, li wérut moom wérut rek. Te Sëñ Tuubaa kenn du ko dégg nga liggéeyal ci lu parce que dafa di ko wéyal nii day mujj maanaam ña ci biti ñoo nuy weddi, ndax histoire réew moom dara jëllu ko fi te lépp a ngi ci loxo yi ñëpp moom. Maanaam li nekk suñu loxo nii ci histoire bi mi ngi ci loxo yi waa Sénégal gépp, ñëpp commencé tiimandoo. Lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg a saxal nii te wérut itam faaw des ko dajji moom, muy tey muy ëllëg. Loolu am nañ ci ay tajaarib yu bari yu ñu mën a wax, ay mag yoo xam ne saxaloon nañ ay mbir te fi ne nii ñëpp daje nañ, gëstukat yëpp daje nañ ko. Maanaam histoire moom boo bëggee boo respecté sa bopp doo saxal lu wérut, ndax adduna day dem ba daje loola. Kon nag li wér mooy li ngay def moom ak li ngay jàpp lépp na nekk lu wér te nga saxal ko ci lu wér. Li nga xam ne wérut nag nga teg ko fële. Waaw, loolu daal gis naa ne mooy kii bi. Te xam ne itam benn jullit ñi itam lu ñoroon Sëñ Tuubaa la, benn jullit ñi lu ñoroon Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa maanaam teqalikoo bi neexu ko woon. Loolu it yow fexeel ba lépp luy boole nga nekk ca te bañ a def luy teqale, bañ ko tasaare. Loolu daal gis naa ko ci ne am na ay kàr di nga nekk ci, yaa ngi ci bëgg ko sëriñ bi. Waaw, leen nag am na nag lu mat a xam moom mooy Sëñ Tuubaa moom dafa digle tere moom. Ndigal yi moom leer na nañ, bind na ko. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma dajale woon na ay dénkaan yu bare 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 muy majmuwa bu ndaw bii nii. Loolee nag lépp dénkaane sëñ mag ci Cheikh Abdourahmane mi day wax ne mat na dustuur yoon wi moom majmuwa bi. Dénkaane yooyee nag man li ma jàpp mooy bala ngaa mën a jariñ ci sëñ bi dangaa jéem sa kem kattan ci dénkaane sëriñ bi. Maanaam bu fekkee yow li sëñ bi digle defoo ci dara ba pare bëgg a yaakaar ca la mu doon digge, xam nga loolu yenuwut sax maanaam. Waaw, loolu yenuwut maanaam.
Sëñ Bay Jaxate dafa ne lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Maanaam sëriñ lu mu la bëgg-bëgg li fekk nekkoo ci ay ndigalam, bàyyi ay teram, fi ne du la jox, mënoo am ci moom dara, xanaa ay waxi kese. Kem loo defal nag sab sëriñ am lu na toll ci njariñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax. Te loolu ba ñuy wax meloy murit, sëñ mag bee ko wax: asidqu fi mahabbati seyxi ab summa imtisaalu amrihi xaysu warad. Dafa bokk ci melo yi ñuy xamee ne ki murit la, mooy lu sëñ bi digle dégg nga def ko. Sëñ bi nag yim digle bari na moom. Waaw, la ci jëkk nag mooy li ma wax rek, mooy laa tuxaalifu shariata al mutahara. Loolu sëñ bi ko wax, bu leen juyoo mukk ak sharia. Waaw, boo dina sëpp juyoo woon ak sharia itam, yow nekkal ci mun. Am na ko mas a dégg wax ne yoon wi da ko ñagee ay waxam, mooy dafa bind mbind mu leer nañ moo xam ne amul tawil moom. Man ngaa nekk nag ci sa bànneex sànni fa leen ne mbir mi nekkul ci këyit ak nekkul ci téere, topp sa, waaye nag bis boo delloo ci téere rek gis moom bind sëñ bi leer nañ moom. Kon loolu la lay kan mooy taxawaay bi. Jërul yittewoo yooyu daal, jërul di wax, jërul di coow, jërul di ko diglu sax wala di tasaare. Waaw, donte nag lu ñaaw la loo xam ni day yàq derub sëriñ bi moom ak yoon wi. Sëriñ Tuubaa daana wax na ngeen moytoo yàq sama der, loolu dégg naa daana ko wax, wax ne ni ngeen yàq sama der mooy jóge fi man am leen lu ñuy xebet ci yow ci sa diine, neen loolu ku ko def yaa ngi yàq sama der. Te dafa am image yu ñaaw yoo xam ni bu xasee jàll àdduna sépp koy seetaan, waxuma la Sénégal waaye naar yaag ñi salafi yi nga xam ne dañoo yàgga bëgg a dégg nga maam ñaawal derub sëñ beeg yoon weeg tasawuf, ñoo ñëpp dañ ci jot. Ci ginnaaw dama am sama mbokk mu baax moo xam ne day bëgg lu baax loo, sëñ Mahfouz, sëñ bi xam na ko, sëñ mu ko sa gànnaar, dama yónnee ab vidéo boo xam ni xam naa ay salafi ñoo ko def, nga xam ne ñoom lañ bëgg a sax lépp daal mooy ñun ay yéefar lañ, waaye nag dañoo boole ay wax yoo xam ne ay kilifay murit ak ay murit yoo xam ne seeni wax loolu lañ dajale ngir saxal loolu. Fekk sëñ bi dama wax ne yow da nga lii da nga ci war a wax nanga, ma ne ko yooyu moom day yu bari yoo xam ne boo ci bëggee di wax bi set da ngay wax. Waaye bi ma ko seetaanee dama ne ko waa ji neexul ba neexul, waa ji li mu bëgg a saxal moom wérut, waaye lii mu indi ci vidéo bi moom lépp suñuy wax la moom. Lii moom lépp ay murit la yoo xam ne ñooy toog wax wax yoo xam ne kenn mënu maa murit a ko wax moom. Waaye nag la cay kii mooy waa ja ko def moom bu fekkee maandu na xam na ne lii jotuwut ak Sëñ Tuubaa dara moom. Waaye ñooñu bokkuñu ak sëñ bi, seeni waxi bopp la, seen bopp rek lañ jëmmal, jotuwuñu ak sëñ bi dara. Kon daal waaye loolu lépp nag képp murit boo xam ne Sëñ Tuubaa ñor na la, yaakaar naa di nga def lu koy sagal ak luy tax nit ñi gën koo bëgg, waaye doo def mukk loo xam ne day tax kenn di am lu muy xabar ci sëriñ bi. Sëñ Tuubaa lépp ma leer leer naññ. Waaw, yal na Yàlla defal tawfeex ci delluwaat ci yoon wa ci daraja Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa arda. Bu dee ci wàllu bunt bi nag, noo ngi tolloon ci bunt bu xaj. Sëñ bi wax ne inna al xajja ka baqiyati arkaani al islaami al xamsati faridatun ala kulli muslimin tatawaafaru fihi shurutuhu allati min ahamiha almaqduratu almaliyatu wa sixa albadaniya. Wa cheikhu alxadimu intilaqan min xirsihi alshadidi ala aldiini wa sunan wa mustahabat daa almuridina ila adaai shariati shairati alxaj an istitaatin wa ixlaas. Wa najidu hadihi dacwata tatakarraru fi mawaadica muxtalifa min muallafatihi alfiqhiyati xaytu yatakallamu cheikhu an arkaan alislaam alxamsa. Mooy aj Makka ni ponk lislaam yépp demee rek noonu la demee. Aj Makka day farata ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen boo xam ni sart yi daje na ci yow, te mooy nga man ko, man istataa ilayhi sabila. Sëñ Tuubaa nag digganteem ak xaj moom ni mu def ci yeneen ponk lislaam yi rek noonu la taxawaay boobu la am ci aj. Mooy sëñ bi jàngale na ko, leeral na yi ci farata ak sunna yi ak yiñ ci sopp, dëgëral na ko itam, wax ne farata la, wax ci lu bare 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 itam. Loolu li ci ëpp buy wax ponki lislaam yi ci la koy boolewaale, lu mel ne ca Tasawudu shubaan da wax ne islaamukum dikrul ilaahi wassalaa wassawmu wal xajju kadalika zaka. Wax ne lislaam ba ca njëkk mooy tudd baati seere yi, la ci topp mooy julli, la ci topp mooy woor ak aj màkk ak asaka. Juróomi ponk yooyu mooy ponk lislaam yi nga xam ne moom la yonent bi waxoon alayhi salaatu salaam ne ci lañ tabax lislaam ji, buniyal islaamu ala xamsi. Nekk noonu itam waxaat na ca tasawudu sixaar ne islaamukum yaa ayuha sixaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilaahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakaatun kullu di xatman yuraam. Wax juróomi ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam. Xam ngeen ci ni ma ko daa waxee rek, lislaam dafa am ñetti xaaj la ci li ko borom xam-xam yi tënke. Am na wàllu imaan, wàllu ngëm, wàllu islaam, muy wàllu yi cër yi jëf, wàllu ihsaan muy wàllu tasawuf. Islaam nag muy xaaju ñaareel bi moom juróomi ponk lañ wax ne moom la, muy baati seere yi boo ko tuddee, ginnaaw ba julli ak woor ak asaka ak aj Makka. Bu ko defee nag wàllu ngëm moom juróom benn ponk lañ wax ne moom la, mooy gëm Yàlla ak gëm yonante yi ak gëm téere yi ak gëm malaayka yi ak gëm bis penc ak gëm dogal. Loolu mooy juróom benn ponk yi. Sëñ bi nag lenn lu na ci yooyu ni mu jàngale na ko, ndax def na téere yoo xam ne ci fiq la jëm, wax ci lépp lu aju ci ak li ñuy jëfe ci julleeg woor, yooyu yëpp wax na ci lu bare bare bare. Wax na itam bu dee ci aj moom sëñ bi daa gàttal rek bunt bi ci wax ne sëñ bi daa indi njariñ yi. Waqad dakara baada fawaidi alxaj targiban wa tashjian lil muridina alqadirina ala alqiyaami bi adaai hadihi alfarida alislamia. Mooy sëñ bi yemut ci wax ne farata la rek, wax ne ponk la ci ponk lislaam yi, waaye dafa xemmem loo murid yeeg jullit ñëpp aj ci boppam, wax ci ay njariñ yu bare bare bare. Loolu mën nañ cee indi lam wax ca Tasawudu Shubaan, wax ne alxajju yuxriju alfata min addunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. Wax ne aj Makka day génnee nit ki ci mbooleem bàkkaar yépp. Nit ki aj Makka kooku dafay set ci bàkkaar yi, dafay set ci bàkkaar yépp ba mel ne bis bi mu juddoo. Loolu mooy xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aj Makka day loo xam dafa dajale yu bare bare bare. Moom war nañu wax ne mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi da ci tàbbi. Ndax kii aj Makka xam bu dee julli moom foofu jaamu Yàlla ak yaram rek lay doon ak jàng Alxuraan ak yooyu, waaye joxe sa alal masala nekku ci. Aj Makka nag xam nga joxe sa alal da cee ne, jaamu Yàlla yi aju ci wax, ndax tudd Yàlla da cee ne, jàng Alxuraan yëpp da nga ko def ci aj. Julli da ci dugg, lu mel ne wër kaaba itam da ci dugg, lu mel ne koor xam nga boole na dajale na jaamu Yàlla yu baree bari, ndax di nga ci julli, di nga jàng Alxuraan, di nga def yeneen, waaye jëmmi wër kaaba masalan bokk ne ko ci. Aj Makka nag mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom daa dajale mboolem xeeti jaamu Yàlla yépp daa nekk ci biiram. Waaw, nga xam ne yi aju ci yaram ak yi aju ci yi ñuy wax ak xeeti jaamu Yàlla yépp, jullee ngi ci, saraxee ngi ci, kafaara mi ngi ci, ba ci nazr nisir mi ngi ci, jàng Alxuraan ak tudd Yàlla ak ñaan ak yooyu yépp dafa maase daje ci aj Makka. Kon moo tax nag muy jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñëpp mottalee, maanaam saa yoo defee jaamu Yàlla yépp li ngay tëje jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy tamaamu mbir mi, mooy kamaal, mooy ci la sa diine di matal sëkk sëkk nag mooy nga aj. Jëmmi baat bi nag moom li muy tekki mooy jublu benn bërëb di fa dem ay yoon, di fa baagante. Loolu lay tekki. Te loolu mooy maanaam mi ko Alxuraan jox, wa iz ja'alna al bayta mathabatan linnaasi wa amnan. Mathabatan mooy bërëb boo xam ne nit ñi dañ koy jublu di fa dem di baagante dem ak a dikk. Gi rek moom mooy jaamu Yàlla la goo xam ni dafa làmboo yéene, mooy ihraam. Ihraam buñ ko waxee am na lu ñu jublu, am na yeneen yu ci ne, am na mbiri boobu, waaye làmboo na itam tawaaf, mooy wër kaaba ga, Ak saayu mooy dox diggante Safa ak Marwa, ak taxaw Arafa. Loolu mooy ñeenti ponk yi nga xam ne moo ko téye, ñeent yooyu. Mu nekk loo xam ne itam Yàlla da ko farataal, waaye wenn yoon ci dund, kenn ku ne benn yoon rek mooy doon la farata, la nekk farata ci moom. Loolu fi ñu koy déggee mooy li suñu Borom wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Mooy Yàlla gàll na ci kaw nit ku ne mu war a dem Makka aj Kaaba ga wenn yoon ci sa dund. Li ko gën a leeral mooy Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi Abu Hurayra nettali radiyallahu anhu, dafa wax ne Yonente bi da doon xutba taxaw wax ne yéen nit ñi, ayuha nnaasu qad farada allahu alaykum alxajja fa xujju. Nit ñi, na ngeen xam ne Yàlla gàll na ci yéen, farataal na ci yéen aj Makka, na ngeen aji. Benn waay jóg ne ko ak kulla aamin ya rasulallah, mooy ndax at mu ne lañ koy def? Yonente bi ne cel. Waa ji laajaat ko, waaw xanaa ndax at mu ne lañ koy def? Yonente bi ne cel. Ba mu ko laajee ñetti yoon nag, yonente bi ne ko su ma ne woon waaw rek fi ne mu war, nga xam ne at mu ne da ngeen war a aji Makka. Moo tax da ngeen war di bàyyi laaj yu bari. Loolu la yonente bi wax, daruni ma taraktukum, bu ngeen gisee ma ne cell ne da ngeen naa cell rek, waaye fi ne bu ma doon waaw rek fi ne maanaam mu war, nga xam ne at mu ne da ngeen war a aji. Waaw, ci la ko waxee ne ko waa banu Israël la leen alak mooy laaj yu bari ak mbir mu ne nga dugal ci complication yoo xam ne, xam nga lislaam moom lu yomb la, lislaam lu woyof la, lu simple la itam. Waaye léeg-léeg nga gis fi de, damaa gis fuqahaa yi masalan taxaar laab, damaa gis am na benn borom xam boo xam ne bind na ci lu xaw a jege 20 mujallat ak yoo xam ne da ko bind ci taxaara. Maanaam taxaara yonte bi bu la koy jàngal complication yi yëpp xam nga nekku ci. Ci misaal bu dee masalan tey ci misaal baabu sahw, buntu juum ci julli, masala yi ci rot ci yonente bi yëpp ëpp juróom-ñaari masala, ñetti xadis yaakaar naa ngi yore ñetti xadis. Waaye gis nga fuqahaa yi dañ ci wax lu ëpp 70 masala ak nangam. Maanaam dëgg la nag yooyu yëpp day feeñ, waaye nag diine moom ci cosaan lu yomb la, lu woyof la. Ab arab yi, ab sàmm arab danaa ñëw laaj yonente bi mu wax ko nekk ci la. Waaye nag ginnaaw bi dafa am complication yu bari yoo xam ne nit ñee ko ci dugal. Mooy li nga xam daal def ko te Yàlla rek a tax, yéene ji moo am solo ci li nga def. Aj Màkka moom it bokk na cëslaay yi nga xam ne moo koy dëgëral wane ne farata la, mooy jullit ñëpp dañ cee dëppoo, ijmaa la am, amul kenn ku sikk ci ne aj Màkka ndax farata la wala du farata, ñëpp maase nañ ci ne farata la. Waaw, léegi nag yoon wenn wu njëkk bi mooy farata, lu ci yokk nag loolee moom des moom du doon farata. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, bu ko defee nag am na wuute boo xam ne nekk na ci borom xam-xam yi, mooy ndax moom aj Makka dafa war alal fawri wala ala taraaxi. Mooy ndax yow foo ko mëne rek danga war a daal di gaaw dem, wala boog mën ngaa xaar ba maanaam mën nga koo mënandoo yëpp daje ci yow, sart yëpp daje ci yow ba pare nga xaar ba keroog muy maanaam mu lay neex nga doo ko def. Loolu dafa am wuute, daa mel ne fuqahaa maliki liñ gën a dëgëral mooy alal fawri, mooy yow foo fu sart foo ko mënee daal, foo yëgee ne mën nga ko, maanaam boobu farata la ci yow joo xam ne sañutoo def lu may dem defe ko. Waaw, loolu nag ñoom it am nañ ci ay cëslaay, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man kusira aw arija faqad xalla wa alayhi alxajju min qaabilin. Mooy koo xam ne dafa aj ci biir aj gi nag mu damm, wala am laago bu ko fi dal, wala yu dem noonu daal, gàllankoor boo xam ne tax na mënta aj, nee na kooku nag xam ne moom mën naa yeewi ko, waaye nag déwén daa war a aj. Fuqahaa yi ne kon ginnaaw waa ji nañ ko digal ca déwén seen mu gaaw defaat ko, loolu day wane ne kon moom alal fawri, maanaam yow foo ko mënee da nga ko war a daa def. Ñoom loolu mooy tegtal bi. Am na léegi tamit leen lu ñu tegtal loo xam ne xadis la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, te mooy xadis bi Abu Daawud nettali ak ñeneen, mooy man araada al xajja fal yataajjal. Waaw, Waaye itam yeneen borom xam-xam yi dañuy wax ne déet, mbir mi demewut noonu, mbir mi mën nga koo mën ba noppi nag teewul nga maanaam nga bàyyi rek ba muy jàpp ne dëgg-dëgg. Ndax wuute bi lu am solo la, ndax léeg-léeg nga am jamono joo xam ne da yow da nga sa dépense day doy, nga am paas boo xam ne mën na laa yóbbu Makka delloo si la boole ci. Foofu moom bu fekkee da nga ànd ak ñi wax ju njëkk ji moom yow wóoru, maanaam leneen loo def rek yaa ngi am bàkkaar, da nga war a dem aji Makka. Ñaareelu wax ji mooy ñi nga xam ne dafa war ala taraaxi, mooy yow mën nga ko man ba noppi sart yëpp daje ci yow, teewul nag nga ba nga ne nga teeyul mu lay nga doo ko dem. Ñooñu it fi ñu ko teg mooy dañuy wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Aaya boobu mi ngi wàcc ci atum fukkeel mi ci gàddaay gi bi yonent bi ñëwee Madina ba am ca fukkeelu at ma ca la wàcc, dégg nga. Te waaw, ñoom dañuy jàpp ne ci juróom-ñaareelu at mi ci gàddaay gi ci lañ farataal aj, te yonent bi taxul mu aj, maanaam ci fukkeelu at ma bokk ca la aji. Ñoom loolu la ñu wax, ñoom dañu wax ne yonent bi ba muy aji booba ca fukkeelu at ma la, aj xajjatul wadaa, yéen di ko tuddee xajjatul islaam, mooy aj gi yonent bi def rek ci dundam ba mu nekkee ma ba mu jógee ma, loolu ci fukkeelu at mi la. Te ñu jàpp ne bañ koy farataal boobu ci juróom-benn at mi la. Léegi nag ginnaaw nag yonent bi farataal nañ ko mu toogaat juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent ba fukkeelu at ma mu doog a aji. Kon loolu mooy tegtal ne àll taraax yi mooy man ngaa koo man ba noppi nag teewul nga nekk sa yitte ba keroog rek mu lay neex nga doog a dem aji. Loolee moom ñi ànd ci wax ju njëkk ji dañ ànduñ ci. Li tax ànduñ ci mooy dañuy jàpp ne aaya bi ku farataal dëgg-dëgg mooy walillahi ala naasi xajjul bayti. Loolu moom ci juróom-ñeenteel at bi la wàcc, ci juróom-ñeenteel at mi la wàcc. Léegi la wàcc ci juróom-benneel bi mooy wa atimul xajja wal umrata lillah, te loola tekkiwul farata, tekkiwul ni dañoo farata laaj. Loolu kon ay juyee la yoo xam ne amul solo. Waaye daal moom li gën a wér daal mooy gis naa ne moom képp koo xam ne mën nga ko fa nga ko daal di mane rek nga def ko. Sénégal nag dafa ne ñun am na beneen jafe-jafe mooy nit ñi xamuñu xaqe aj dëgg-dëgg. Aj sëñ bi lu am solo la, lu ama am solo la ci dundu jullit. Maanaam bala nga koo xam dangaa dem aji ba noppi jeexit yi fi day gis koo xam ne fii day am billet ñu may ko ko mu jaay ko. Wante nag fii léeg-léeg gis ñoo xam ne dañuy lijjanti rek billet yeeg yooyu ak nga xam ne moom seenu aj moom léeg-léeg adduna da ci tabbi. Li may nettali léeg-léeg mooy benn waay boo xam ne sëñ bi xëy na xam na ko, ñu nettali ne genn góor goo xam ne ci dëkk yi, suñu dëkk yi, dëkk yi àll yi, waa ji neen dafa aji, bi mu ajee ba ñëw moom daa bëgg ku koy wax alaaji. Am kenn nag ci ñoo xam ne xëy na ci moroomam yi mu nekkal leen koo xam ne moom du ko wax alaaji, moom day jaar ci tur bi rek. Benn bis nag mu ne ko yow de diw moom xam naa iñaan kenn gën la ko def, waaye fii laa waaje mu wër la ne Makka laa jëm ma dem la may dem baatu alaaji sax tur ñu nanguwuma ko. Waaye loolu xam nga moom daa am ñoo xam ne aj moom aj daanaka loolu rek lañ ci xam. Waaye nag aj moom sëñ bi lu am solo la, lu am jeexit la ci lislaam. Waaw, ndax benn day dajale jullit ñi, day wane itam ubudiyya. Aj yi ñu ciy def yëpp day lu toroxlu la, maanaam ci li ci silaa yi tasawuf fi ne yëpp ci aj lañ ko fekk. Ndax fi ne boo fa demee masalan dutoo solante luñ ñaw, da ngay woddu ni lëkkaayoo benn benn gi. Loolu fi ne mooy li gën a jafe fi ne ci góor ñu bari mënuñu ko. Su ko defee itam doo yu bari doo sangu, yaa ngi dégg, doo laal laj ko lañ. Te boo jógee Makka moom minan xam nga ci ay xeer léegi lañ ko def ay xayma rek, waaye ci ay xeer rek yooyu fa nga nekk di fanaan. Bu dee Arafa noonu bërëb la boo xam ne ay montagne fa ne, nga dem toog fa yendu fay jaam Yàlla, jaar Musdalifa, Kaaba gi tam moom da nga ñëw di ko wër ni. Yooyu yëpp daanaka toroxlu daal ak woyoflu ak ubudiya ak dellu ci ak njaam, nga xam ne fi ne doo xàmmee ñi am ak ñi amut, waaw, ñi xam ak ñi xamut, buur yi ak ñi nga xam ne duñ ay buur, ñëpp dañuy maasaloo rek yor wenn melo, wenn mbubb, ñëpp koy bokkale. Waaw, ñaareel bi itam sunu borom moo digaloon Seydina Ibrahima mu woote Boo fa demee yow, loolu day tegtale ne firnde la ci yow ne wuyu nga woote Seydina Ibrahima boobee nga xam ne wa addin fi nnaasi bil hajj. Loolu Seydina Ibrahima dañuy wax ne moom la koy suñ borom digaloon. Ba mu wootee nag am na ruux yépp ko dégg, lañuy wax ruux yépp ko dégg. Am na ñu wuy si, am na ñoo xam ne jotu ñoo wuy si. Ñetteel ba itam fi ne lu mel ne ca Kaaba ga am nañu tudde xajarul aswad. Xajarul aswad moom dañuy wax ne mooy yaminullahi fil ard. Yaminullahi nag kenn du ko firi foofu loxo, waaye loolu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Dañ la woo xam ne àjjana la bokkoon. Boo ko yëree day jël sa image, da lay photo, noonu la ñuy wax, maanaam day jël sa xar kanam te ëllëg da lay seetee wax ne yow nag jullit nga woon bu topp ndigal Yàlla, ndax ñëwoon nga bu foofee foon ko. Yooyu yëpp ak yeneen yu bare bare. Te itam beneen mbir itam boo xam ne xëy na dañ ci gën a waxtaan ci darsi bii di ñëw, mooy jëmmi Madinal Munawwara nag. Bu ñuy wax aj moom mooy foofu mooy bërëb ba nag moom Madinal Munawwara. Am na si bayit bu Sëñ Tuubaa xoo xam ne dama wax lu bare bare ne bala nga ko dégg da ngaa dugg ci dëkk ba. Mu wax ne daarun mata maa yazuruha zairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Daarul xaq boobu moom boo duggee ci dëkk ba ci nga ko yëg. Madina mooy dëkk boo xam ni mbooleem ñi fa dugg duñ fa bëgg a génn. Maanaam mosumaa gis koo xam ni Yàlla defal na tawfeex mu dugg Madina te buy génn amul lu ko naqari. Loolu mu amul. Maanaam boo fa nee saraax da nga yëg yëg-yëgi xol yoo xam ni foofee rek la am. Waaw, loolu nag xëy na ginnaaw yonent bi wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam, mooy diggante néegam ak minbaram bi. Xam nga yonent bi daa génn néegam rek, néegam ci càmmooñu jàkka yi la nekkoon, mooy néeg soxna Aysa, nga xam ne buntu néegam daa ubbi ko ci jàkka ji. Bu ma saa génn rek day jàkkaarloog minbar bi. Diggante boobu nag wax ne nag ab dër la ci àjjana la bokk fi ni boobu bokkul ci àdduna. Diggante boobee nag te xam nga àjjana ña fa dugg duñ fa bëgg a génn. Waaw, duñ fa bëgg a génn. Waaw, moo tax loolu xëy na mën naa am, moo tax ruux yi ak nit ñu baax ñi ak ñu bëgg Sëñ Tuubaa yitteem yëpp moo doon aji màkk, waaye jotu koo am. Loolu danañ ci ñëw ci mujj ga insha allahu taala. Kon aj màkk lu am solo la, ndax benn sa mbooleem sa bakkaar yi nga am yépp tey Yàlla da la koy jégal. Moom la sëñ bi wax fii, alxajju yuxrijul fata min addunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. Maanaam sa sikk yépp, Sëñ Tuubaa da wax ne boo ajee màkk sa sikk yépp, waaleykum salaam wa rahmatullah, boo ajee màkk sa sikk yépp dégg nga Yàlla da koy setal ci yow. Loolu sëñ bi dafay junj rek xadis bi nga xam ne moom la borom téere xadis yi, borom sunan yi, Abu Daawud ak Nasaa'i, Ibnu Maajata ak Tirmisi, ñooñu noonu dañoo nettali xadis boo xam ne yonent bi daa wax ne man xajja lillahi fa lam yarfus wa lam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Mooy koo xam ne dafa aj aj gu wér, genn caay-caay wala mbon wala lu bon wala lu bokkut ak aj gi defu ko ca, kooku buy del si day mel ne bis ba mu juddoo ci set ci ay bakkaar. Waaw, kon loolu la sëñ bi junj foofu ci xadis boobu, ci ay bayit yu mu wax ne alxajju yuxrijul fata min addunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub, lakin daa li gayri xaqi muslimi wa gayri faiti salaati yantami. Lu am solo mooy aj dina la setal ci bàkkaar ba mel ne yow mosoo jaar ci bàkkaar, waaye nag ba mu des na xaq yi nga amee nit ñoom. Fi ni bari na yoo xam ni dañ naan ne boo ko defee see def ci lu jullit ñi, xaq yi nga amee nit ñi moom moo tax yow xiyaam ñooñu rek loolu rek moo la indil jafe-jafe. Koo gis mu am jafe-jafe yow xiyaam li ci ëpp xaqi jullit ñi ak nit ñi ñoo ko indil jafe-jafe. Ndax boo xasee dugg yow xiyaam foofu jéggale amatut, fii lañ lay jéggale, waaye ku faatu moom amut moom du su jéggale foofu, ndax foofa ni xaalis mel fii noonu la tiyaaba mel foofu. Waaw, tiyaaba yi ci lañ jokkalante. Li nga ameel nit ki ci xàq ji dañ lay wax ne lii kat nangami tuyaaba la, te dañ koy dindi ci tuyaaba yi nga amoon, te say tuyaaba bu jeexee doo jàll, ndax tuyaaba ji ci ngay jàllee. Day mel ne gasoil fi ne wax nañ ne siraat kenn ku ne li nga am ci tuyaaba rek mooy doon gasoil bi nga fay jaare.
Yonent bi ne am na ñoo xam ne buñ jéggi siraat, buñ jéggee benn jéego rek dañuy xaw a langaamitu, maanaam seen benn tànk nekk ci buum gi, benn tànk ba nekk wër ci sawara, ñuy langaamitu. Waaye fu say tuyaaba jeexee dootoo mën dee dox benn jéego. Wala tuyaaba ji mooy lépp foofee, mooy gasoil, mooy xaalis bi fii moom. Léegi nag ñi nga amaloon xaq nag, yonent bi wax na ne sa ndey ji nga jur sax boo ko amee la xaq ëllëg dala koy. Loolu mi ngi ci Alxuraan, mooy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Ñooñu mooy ñi nga bokkal kër. Yafirul mar'u min axiihi mooy sa mbokk mi nga bokkal, sa rakk wala sa mag, wa ummihi mooy sa ndey, wa abiihi mooy sa baay, wa saaxiba mooy sa soxna, wa banihi mooy say doom. Mooy ñi nga sa seen waa kër rek fi ne ñoo lay sonal. Kenn ku ne lay wax ne yow benn mas nga maa jëw wala mas ngaa def nangam. Xaq yooyu moom moo tax képp koo xam ni mën ngaa lijjën sa bopp ba mucc ci xaq yooyu, xamal ne yow da nga mucc ëllëg, ndax Yàlla ku baax la, te ngir mu jéggal la loo def mu jéggal la daanaka, waaye nit ñi ñoo lay sonal. Fi mu ne léeg-léeg ni gaa yu baax yi dañuy wax ne nit ki léeg-léeg bu faatoo ba ruuxam génn ci jëmmam rek, malayka yi dañ koy xamal xaq yi nga xam ne moom la amee, dañ ko xamal ne ko ah diw meekat amel nga ko àq. Bala ñu koy yéegal nag di ko yóbbu fa arwaax yi de, dana def coono bu rëy ngir bëgg a communiquer ak nit ñi, ngir fexe bëgg xaq jooju ñu lijjantil ko ko bala baalu ko ko wala doon. Waaye fi ne du mën a communiquer ñoom, ndax day fekk mu jeex, doo mën a wax ak ñoom. Waaw, mi ngoog. Waaw, moo tax xaq moom Sëñ Tuubaa wax ne, te lii ni mu ko waxee ci aj noonu la nekk ci des yëpp. Mboolem loo gis juróom la boo ko defee lu mel ne juróom benn fan yi wax na ne ku ko woor da nga mel ne que siyaami daari, ak koo xam ni mel na ne bis bi nga juddoo sa ndey ci set yi bàkkaar, waaye xaq nit ñi moom bokk ci. Wa xayri faiti salaat ba tey julli goo xam ni itam da nga ko doon julli te julli googu loolu du ci bokk, yooyu du julli yi nga mas a bàyyi. Moo tax nit Yàlla yi am na ñoo xam ne buñ demee ba sóobu mboolem leen weesu ci seen dund lépp dañ ko bëgg a fay ci ay julli, te nag lu metti la, waaye julli yi weesu yëpp yooyu ba tey duñ la ko jégal. Misluhuma kafaaratun qad wajabat min ramadaana aw zihaarin qad sabat. Loolu ba tey lu am solo la, mooy ramadaan, weeru koor. Weeru koor soo dogee te tey ko ci lu dul benn ngànt, da nga war a kafaara, woor ñaari weer, wala nga leel juróom benn miskin, 60 miskin, wala nga goreel jaam te jaam amatut. Kafaara googee rek boo ko deful moom it aj Màkka yi mënu koo setal bàkkaar yooyu. Yeneen yi ñu wax naan da ngay set ci bàkkaar itam ba mel ne mosoo caa jaar, loolu du tax mu set. Yooyu moom fay ko rek mooy tax dégg nga kii ko. Ak lu mel ne kafaare zihaar. Zihaar mooy nit ki nga xam ne daa wax soxnaam wax ju ñaaw ne ko yow yaag sama ndey yéen a yem ci man, yu demee noonu. Wax jooju kafaara da cay war boo xam ni boo ko defut it dara mën la ko teggil. Moo tax am na bàkkaar yoo xam ne moom mën ngaa jéggulu def ay istigfaar, jooy, sonn lool, waaye du tax Yàlla dégg nga maanaam génn la ci. Mën nañoo jeexal ci li mu wax ne wa jaa anna kulla dambin yasduru min umratin li umratin mukaffaru wa xajjatun mabruratun laysa jasa laha siwa aljannati fi ma ubrisa. Mooy umra diggante ñaari umra la fan ne lépp ci bàkkaare ki ñaawteef Yàlla dala koy jéggal. Nekk noonu itam aj goo xam ne gu baax la gu Yàlla nangu, leen rek mooy payam, mooy dugg àjjana. Soo aje aj gu wér goo xam ni alal jang ko aje alal ju lew la, nga faagoo ko ci lew, te bi nga demee ba Màkk itam mboolem lañ war a def nga defee ko nañ ko war a defee, bàyyiwoo ci dara ci ni ko lislaam diglee lépp. Loolee boo ko defee Sëñ Tuubaa daa wax ne genn pay la am, muy Yàlla dugal la àjjana ëllëg, boo faatoo mu dugal la àjjana. Loolu nag ba tey dafa sëñ bi da ca way xadis ba rek, xadis bi wax ne al umratu ila al umrati kafaaratun lima baynahuma wal xajjul mabruru laysa lahu jazaun illa al janna. Loolu mboolem ñi nettali xadis yëpp ku ci dul Abu Daawuda nettali na ko. Xadis bi ma njëkk a waxee Abu Daawuda rek moom moo ko nettaliwut ba tey, ñi ci des ñëpp nettali nañ ko, juróom bokk ci ñoom maanaam. Waaw, mi ngokk. Kon daal aj Màkka moom lu am solo la, lu bokk ci diine ji la bokk.
Murid yi itam moom boo xam ni aj ak lu tax sëñ bi ajut, ndax léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne dañuy yàq di wax naan dégg nga murid yi dañoo fonkul aj. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne Touba la ñuy aje, léeg-léeg am na sax ñu ko bind ci téere wala ne murid yi Touba la ñuy aj. Loolu am na ñu koy bind ñoo xam ne fi ne jafe-jafe bi fi mu ne mooy baatu xaj Makka ak ziyaara yooyu dañ koy teqale ci arab, waaye bu dee ci français kenn du ko teqale. Français ñoom pèlerinage la ñuy wax, boo xam ne pèlerinage mooy xaj, waaye mooy ziyaara ci ñoom, ziyaara ruux yi. Léegi nag bu ñuy traduire jëlee ci tubaab, xaj rek lañ koy tuddewaat. Moo tax gis nga ay jazira yooyu yëpp dañuy def ay reportage di wax ne di xaj aj Makka la. Di ci
Xaj
waaw mi nga
kooku am ngànt bi ko mënut lañu wax.
Waaw, li man bi doon fa daa xam nga loolu moom bokkut ak aj Makka gi. Waaw, maanaam loolu ñaanu sëñ bi la ci koo xam ni mënta aji, Yàlla defal ko tuyaabay aj. Waaw, mi nga kon daal aj Makka moom am na solo. Am na nag sart yoo xam ne xëy na ma jeexale foofu doo ko ñëw, fekkee am na benn laaj wala ñaar nu jeexale ko. Sart yi mooy faw ki aji mooy ki kàllafe, dégg nga, te am xel mu sotti. Xale bu ndaw boo xam ni kàllafeegut kenn teg ko aj, Yàlla digalu ko, nekkul farata ci moom. Su ko defee itam mën naa def aj nag ba naafila lay doon ci moom, waaye bu màggee ba kàllafe dafa war a ajiwaat ajub lislaam. Nekk noonu ab dof noonu koo xam ni wérut ant ak sagom, kooku ba tey aj gi dégg nga Yàlla teg ko nekkul farata ci moom ba keroog muy ximbaliku ba nekk nit. Nekk noonu ab jaam itam ba jaam di am, waaye jaam amatul, jaam nag ba muy am su ajee naafila lay doon ci moom, waaye bis bu goree dafa war a ajiwaat. Nekk noonu istitaa nag mooy ñetteelu sart bi, te mooy nga man ko. Man gi nag moom borom xam yi danañ ci di def ay tafasil yu bare bari, waaye li ci ëpp solo mooy nga man ko ci sa bakkan, sa jëmm man ko, mooy nga bañ a wéradi wéradi goo xam ni boo demee aji masalan di nga mën a di nga loru ci yoon wi masalan. Am na ñoo xam ne aj ga ca la ñuy faatoo, bari na lool Sénégal yoo xam ne ndax fii Sénégal la ñuy bàyyi ba màggat doo ko aji, te aji moom ba ngay am kàttan nga ko war a man la. Am na ñoo xam ne bu ñu demee moom tàngooru foofu ak maanaam lu mel ne masalan tey ay minan léegi la xaw a tane, waaye foofu nekk na daa metti. Jëmmi Kaaba gi rek fi ne, maanaam wër Kaaba rek ci jamono aj moom dara moom jihaad la ju rëy rëy, ndax moom léeg-léeg moom surtout nag bu fekkee da ngaa bëgg a dem ba fóon doj woowee foofu, am na ñoo xam ne foofu moom bu ñu fay jógee moom si moom daanaka lu dul faatu moom. Am na ñoo xam ne foofu lañ leen di fore moom yóbbu moom te Arabi su faatoo moom ambulance bu la jëlee ba yóbbu la lañuy dañ la yóbbu moom hôpital, man nga lijjanti xëy na ba xam hôpital bi, waaye boo faatoo néew bi moom yow doo ci xamante dara moom, da ngay jëkkee kii moom néew yi nag moom bu ñuy julli tisbaar rek yooyu danañ ñëw jullee leen, waaye ñoo leen di denc. Xam nga ñoom dañoo fonkut néew ñoom, loolu mooy seen jafe-jafe. Salaf yi ñoom dañu am problème ak affaire ak mbiru xabru fi ne jële foofu néew indi fii daanaka loolu état xanaa moo ko man, waaye ku faatoom dañ la denc, te fañ lay denc say bokk duñ ko xam, kenn du ko xam. Te buñ demee itam armeel yi amut ay tur, bind tur déedéet, ay jal la ñuy def ni rek. Waaw, ñoom comme li ñu def Baqiya noonu lañ ko, waaye noonu Baqiya xam nga dañuy bind ay tur, ñoom da duñ bind benn tur moom. Fi ne li te ñoom dañoo doy waar daal, ndax fi ne ba ci Baqiya nga xam ne mooy fa lañ denc saxaaba yaak njabootu alu bayt Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Ousmane ak ñooñu ak soxna Fatima yaakaar naa fa la ne. Foofu fi ne boo fa demoon duñ ndongo siyaar fenn, ndax dañoo maasal lépp léegi, amatul ay xammikaay. Te ñoom bañ fay daata ñëw dafa amoon xammikaay, ñu xam njabootu yonente bi soxna Fatima Seydina Ousmane yëpp ñu wutal koy mandarga. Léegi nag mandarga yëpp dañ ko boo fa duggee laaj ana soxna Fatima dañ la wax ne fii rek duñ ci sawar, xabru yonente bi dañ ci mënul dara, waaye kon ñu sax ñu kii ko.
Dégg naa borom xam ne door a fay julli.
Waaw, mi ngoog, Yàlla musal ci wax yi. Kon mën nañoo taxaw foofu yaakaar naa bu fekkee am na benn laaj wala ñett wala ñaar nu mottalee ko doo ko nag def ñaan.
Li mu seetlu mooy daa di mën naa aj ba ñëw te du ñàkk faat waxtu julli.
Waaw.
Mën ngaa aj ba ñëw te doo ñàkk.
Te waaw, loolu lu mën a nekk la nag wax dëgg Yàlla.
Mën naa nekk.
Mën ngaa aji ba ñëw te doo faat waxtu julli, ndax avion yi léegi surtout lu ci bari xam guddi la ñuy daw. Waxtu julli de la fekk, même bu la waxtu julli fekkee mën ngaa julli ci avion yi, am na ñuy wax loolu fuqahaa yi dagal nañ ko xam. Léegi itam boo àggee itam moom Hôtel ba nga ne ak jumaa ja du sore, xam nga waxtu yëpp mën nga ko jullee ci jumaa ja, même bu dee Màkka noonu.
Ah, dem gi lay wax bu àggee moom.
Dem gi moom xam nga gën naa yomb, ndax bu njëkk lenn lay jafe mooy daa am ñoo xam ne aj gi ñorul leen loolu nag danañ ci ñëw ci bunt mujj bunt bi ci la sëñ bi wax lu bare bare. Mooy daa am ñoo xam ne jëmmi dem bi rek moo leen neex dem Màkk. Ñooñu nag bu ñuy lijjanti dem bi fii la ñuy faate ay waxtu ci commission bi fañ ca Ndakaaru. Foofu la ñuy dem yendu fa lijjanti, daanaka waxtu julli day jàll bu yàgg te duñu ko.
Ko laaj mooy fiq ma dañoo xam ne nit ki moom bu ko wóoree ne ba bu demee ba di waxtu dana ko faat, wàcc na ko, moom fiq ma day def.
Waaw, maanaam xam nga julli moom daa gën a foor aj.
Waaw, daa gën a foor aj.
Daa gën a foor aj.
Moo tax ma doon laaj ba xam ndax nit ki dana ko.
Waaw, aj ma ko mënees na koo def moom te doo faat waxtu ci képp ku farlu moom, wax dëgg Yàlla, ndax nit ñu bari ñu ngi aji te dañ ko sàmmonte. Mi ngoog, bismillah. C'est
Saaru Iqra ba xam lépp wàcc na, ndax moom seen seetloo comme sanad'u naadiya ak sanad'u zabaniya moom comme ñaari
Waaw.
Waaw, ba xam ndax dafa mel ni saar yi moom bi mu wàcc moom ak ñaari kii
yi wute. Waaw, maanaam saar yi moom daa mel ne njëlbeen gi moo wàcc, moo njëkk a wàcc.
Waaw, ak ba tey bu fekkee it maanaam par noonu la doon wàccee.
Waaw.
Ba xam ñu ko doon dajale ñooy xool lii nii si saar bi la yelloon de.
Déedéet.
Ñu boole ko wala.
Déedéet, yonente bi moo kii lépp. Xam nga yonente bi moo def aaya bu wàcc mooy wax dugal leen ko bërëb sàngam. Am na saar yoo xam ne dañoo wàccandoo. Xam nga daa mel ni Iqra moom aaya yu njëkk yi ñoo njëkk a wàcc. Yaakaar na ginnaaw ba suuratul Muddassir moo wàcc, moom lépp a wàccandoo. Bu ko defee ginnaaw bi la ma jug Iqra wàcc. Waaye nag yonente bi moom moo ko tëralee nii moom, aaya boo gis yonente bi moo wax ne nañ ko teg fa mu dëkk.
Ba ci kii baraatu ba xam lépp wàcc na.
Ba Baraa loo ci wax?
Baraatu. Baraatu ba xam lépp wàcc na, daa mel ni moom booy seetloo tamit daa mel ni lépp wàcc na.
Ah, loolu bari na ci alxuraan lool, bari na saar yoo xam ni.
Comme mooy gën a gudd bii ba pare, waaye mel ni léppay wàcc na daal si benn kii.
Waaw, loolu bari na lool, bari am na maanaam dama teewlul saar yi ko def, waaye bari na saar yoo xam ne ay ñett, maanaam ay day wàcc yonente bi ne nañ ko dugal ci saar sàngam. Loolu bari na, masalan Baqara bari na ci lool ay yoo xam ni ginnaaw bu am na yoo xam ne sax masalan day saar yoo xam ne Makka lay wàcce, waaye day ñëw ba Madina am ay yu wàcce, yonente bi ne nañ ko dugal foofee. Loolu am na ci.
Comme ñaari baat yooyu kan moo taxoon ñu wàccee ko?
Yenti
Sanad'u naadiya sanad'u zabaniya.
Loolu Abu Jahlin ay riwaaya tax xam nga bu dee tafsir moom jafe-jafe bi mooy li ñuy dëppoo ci leen lay bari. Sa nadu zabaniya, loolu dañuy wax ne Abu Jahlin moo sabab aay bi wàcc, ndax li ko waral mooy ci yonente bi mu daa ñëw di julli ci Kaaba gi, xam nga Abu Jahlin da ko daan jéem a aaye, Abu Jahlin da ko doon jéem a aaye. Léegi nag ku mel ne Seydina Abu Bakar moom it da doon défendre yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ay xew-xew yu bari la, waaye lu ci mën a xew am na ci xew-xew boo xam ni Abu Jahlin dafa wax ne day woo maanaam waa pénc ma ñoom xam nga amoon na fu ñu daa daje nadwa, bërëb boo xam ne nadwa lañ ko tudde wala lu demee noonu, daaru alxam yonent jullit ñoo fa daa daje, waaye même yéefari Màkka yi am na fu ñu daa daje, daaru nadwa yaakaar naa lañ ko tudde, ca pénc ma lañ ko amoon, nga xam ne ñoom kilifa yi Màkka yi foofu lañ daa daje. Léegi nag Abu Jahlin moom ba mu tëg koo wax ne dana woo nangam ak nangam, loolu ca la suñu borom wax ne sanad'u zabaniya, mooy ñoom luñ mën a xew malaayka yooyu xam nga ñoo leen gën a tar, gën leen a am kàttan, te kenn rek mën naa faagal adduna sépp, waxuma laa kenn ci ñoom. Abu Jahlin lañu wax ne mooy sabab bi, am nañu ci wax yeneen wax itam waaw.
Comme àq gannaaw àq, comme mën ngaa yoreel nit àq ba pare doo ko Comme ñi ngay dajee si nit ñi si mbedd yeeg wala yenn jotaay.
Waaw. Waaw.
Ba xam mën ngay def maanaam loo xamante si ni daal ñi nga yoreel àq nga koy addi Yàlla, ba xam loolu.
Waaw, loolu kay moom kenn ku ne mën na ko. Àq yi nga xam ne xamoo ko, nga def ay jaamu Yàlla yoo xam ni dangay koy yéeneñ mboolem koo amel àq te xamoo ko, loolu mënees na ko. Am na itam xeeti ñaan yoo xam ni sëñ bi dafa wax ne boo ko defee mboolem ñi nga amel àq amul lu ngeen ci teewlu, amul lu ngeen ci.
Am na ci ñu ko dégg sama fat ja de.
Ah?
Sama fat ja.
Waaw.
Ne ko boo jullee gee Guddi gaa yi comme jaay tey jii.
Waaw.
40 xutba.
Waaw.
Yéene naa ko ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ci julli.
Waaw.
Ak ñiy dund.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne war nañoo julli nekk ay jullit.
Waaw.
Boo ko defee ëllëg yow xam kenn du benn àq doo ko am.
Gannaaw doo ko am mi ngo. Mu ne boo jullee Lixlaas, Fatiha ngay jiital.
Jiital. Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi def 40 Lixlaas.
Waaw, saa yu jullee gee ajuma alxames yi di ci.
Alxames, waaw. Maanaam da nga koy yéene, Da nga koy yéene mboolem ña weesu, ña fi jóge ci jullit ñi ak ñiy teew ak ñi ñëwagut.
yow xam moom. Nee doo amal kenn.
Doo amal kenn ak. Am na ci xasida itam, daa mel ne fu ma gis lu mel noonu suñu daj wax ko de, xaw ma ku ko teewlu ci, waaye loolu moom bari na lool, ñaan yi nga xam ne day tax Yàlla fayal la mboolem xaq yi nga ameel nit ñi te xamoo ko ëllëg.
Waaw, comme booy Ñaan ko suñu Tuubaa ci misaal.
Loolu bari na. Waaw, Masaalikul Jinaan.
Waaw, suñu borom moo tax.
Mi ngoog, waaw, Masaalikul Jinaan, ñaan googu ci ñëw noonu ca Allahumma salli ala badri tamaam.
Booy tëdd, waaw.
Mi ngoog, te bokk ci loolu ba tey xaq yi nga ameel yëpp ak say waajur sax xaq yi.
Say waajur andi na ci, am na suñu Tuubaa kii andi na ko ba tey.
Mi ngoog, waaw, mi ngoog. Kon loolu moom bari na lool, waaye nag loo ci xam ne alal la wala derub nit moom, loola fexe ba jéggalu ko moom bu dee mi ngi dund. Xam loolu sëñ bi leer na ko ci njëlbeenu Jawhar na fi sax.
Waaw.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne dañuy dund moom, bu dee alal da nga koy delloo alal moom amul kii moom, bu dee xaalis da nga koy delloo borom, bu dee nag ab der nga fexe ba jéggalu ko. Su fekkee nag boo ko jéggaloo mën a indi problème bu gën a rëy. Nga sëñ Abdou Rahman mas na maa dégg ne mu wax ne jéggalu yi ñu jéggalu ci tabaski yooyu mën nga ko ca jaare. Waaw, mu ne ko baal ma rek, ndax bu fekkee boo ko waxee mu indi lu gën a indi jafe-jafe, ndax léeg rek nit ki nga jëw ko wala nga def ko loo xam ni boo ko nettaliwaatee day indi histoire bu gën a rëy. Loolu nag mën nga ko baale jaare ci kii te di ko ñaanal moom.
Waaw kay.
Di ko ñaanal, loolu dana tax ëllëg ci Jawhar na fi.
Bëri ay istixfaar.
Bari istixfaar.
Am na Abdullah Ibn Abbas am na ko mos a laaj ne ko nit ki nga xam ne dama ko yoreel ak génnaat dama am der ak der la.
Waaw.
Xam nga dañuy wax ne maam leen dañ ko man baal.
Mu baal la.
Mënu la ko baal moom ndax génnaat mënu ko doon. Waaye dana ko moom boo ko jéggalu, boo ko jéggalu loolu mooy kafaara gi, loolu ko Abdullah Ibn Abbas.
Boo ko jéggaloo.
Waaw, sàkku njéggal nga sàkku njéggal.
Sàkku njéggal, waaw.
Kafaara mu mel ne nga doon dund nga jéggalu.
Mi ngoog.
Waaw, loolu la wax ci Jawhar.
Mi ngoog, mi ngoog. Yooyu yu bare bare la. Yal na Yàlla defal tawfeex.
Sàkkul ko njéggal.
Sàkkul ko njéggal moom ci moom. Waaw, loolu Mi ngoog.
mooy kafaara gi sax loolu.
Kon yooyu moom yu bare bare la. Yal na Yàlla defal tawfeex daal ba musal na ci mboolem àq yi ci daraja Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa mas naa taxaw foofu ñu def ñaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.